Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Dal leen ak jàmm wala dalal leen ak jàmm vers le 4 février. Muy lan moo xew? Muy finalu Baol Style Cypher Diès 3 bi. Ñu ngi si troisième édition. Final bi le 4 février lañ ko jàpp. Boobu léegi nag ñu ngi dem di seeti artistes yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci six artistes yi war a dem final. Tey nag ñu ngi fii ci kër Serigne Mbaye Sarr, rond point C Milka. Donc dalal ki nga xamante ni moom moo di Ido. Ido, ñu ngi lay nuyu. Baal maa lay teel, yow ngay wax, yow yaay buur bi quoi. Naka waar?
Waaw, lépp jaamu, ñu ngi lay delloo nuyu.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax. Di nuyu waa Baol Com yëpp, di nuyu waa Baol Entertainment, di nuyu mboolem ki ne woon si bokkoon si compétition bi, di nuyu sama gars yi ñu finaalu ñëpp, ñu finaalu, di leen wax ñu préparé, di leen wax am nañ combat bu mag la 4.
Aca, am nañ combat bu mag la 4, mais kan lañ amal combat? Ido, kan mooy Ido?
Waa Ido benn jeune la bu dëkk Bustaan, am xol di bëgg rap, bëgg doon rappeur bu mag. Donc ñu ngi dëkk bu benn village bu naan Bustaan, xam nga foofu lañ commencé di rap en carrière solo. Juste après ñu ñëw Diourbel, commencé fi def lu am solo sax, parce que daanaka un an lañ fi am, commencé occupé di def, dem ay final partout, dem nañ fu ne fii nii si Diourbel. Donc def nañ concours bu nekk, booy xam nañ koy Ido quoi, xam nga jarul di toog sax di expliquer Ido quoi.
Aca, jarul toog di expliquer, un an laa fi def Diourbel yëpp xam nañ kan mooy Ido. Mais nga dégg appel ak candidature Baol Style Cypher, lan moo la poussé à ce que nga postuler? Lan moo tax nga postuler ci compétition boobu?
Waaw, compétition boobu dama dégg ñu ni compétition bu mag la, mooy compétition bi gën a mag fii si région Diourbel. Ma gisoon la Diès 2 bi, 1 bi ak 2 bi, ay ndaanaan yu mag ñoo si bokkoon. Par exemple ay Jalirikal, ay Wizard MC, ndaanaan yu mag. Ah, ma ni kon bii mooy compétition bu mag bi, baa ma jéem see participer, jéem a remporter final bi, xam nga tur bi gën a màgg, gën a jëm kaw, xam nga ñu.
Mais dafa teel nga ne nga jim cee participer, ji ma jël final bi. Li doon problème bi mooy nga participer ba pare, dégg nga compétition bi, dayo bi mu am, respect bi nga xamante ni waa Diourbel yëpp jox nañ ko, artistes yi jox nañ ko. Mais bi nga postulé, ñu woo la ne la bokk nga ci ñi war a compétir, lan nga yëg?
Waaw, bin na maa woon ne ma bokk nga si ñi war a compétir, mbégte rek laa si àndal ak contentement. Par ñu ñëw waajal affaire yi parce que ñun moom final rek la ñu football quoi. Ñun moom loolu moom dama koy wax ak sama gars yi chaque fois ne ñun moom final rek la ñu football. Waaw, du benn yoon, bii mooy sama première final, def naay final final, donc mooy loolu.
Def nga ay final final, mais final bi wax nga ko léegi sa biir wax, compétition bi bokkul dayo ak yeneen compétition bi. Kon final bi final bu mag la ñuy waajal, final boo xamante ne ni dañoo bëgg mu nekk benn fête bu extraordinaire comme ni ko Diourbel tàmba dunde ci Diès 1 ba ci Diès 2 bi. Ido, naka lay préparer final boobu noonu?
Waaw, final bi ñu ngi koy préparer vraiment ak préparation boo xam si ne nii daanaka mosuñu ko préparer ak yeneen compétition yi, parce que xam nañ compétition bi mooy compétition bi gën a mag fii si région Diourbel. Ñu ngi koy préparer ak sama gars yi, di leen wax à chaque fois prévente yi 1000 francs la, jour si 1500 pour gars yi daas fanaanal ñëw, xam nga ñëw rek fees dell biir théâtre Verdure, ñëw pëndal incha Allah.
Wax nga léegi Bustaan nga dëkk, village. Est-ce que Ido ak mouvance bi nga xam ne moom la final bi laaj, final bi chaque année dañuy feetal théâtre de verdure bu Diourbel à travers six finalistes yi nga xam ne ñoo dem final, est-ce que Ido dina marqué empreinte am, indi public am ñu ñëw support ko quoi?
Waaw, loolu moom daanaka jurut di wax, parce que loolu la ñuy def quand même. Suñ public la ñuy dem Bustaan, luwee fay oto ñëw fii nii yëpp, gars yi génn, xam nga yaa ma gën a xam, ñu ñëw def lu ñu war a def, jël final bi. Waaw, parce que ñoo ko moom, dafa jot, il est l'heure ouais.
Ñu ñëw ci compétition bi, mooy match de poule yi. Ido ñëw bokk ci ñuy qualifié final. Match de poule yi, lan moo la ci gënoon neex ak lan moo la ci doon déranger?
Waaw, match de poule yi moom vraiment neexoon na ma lool, parce que freestyle impro bi, xam nga ñëw yaag say MC ngeen tooñante, vraiment dund nañ foofu lu neex, xaritoo, xam nga bokk ndey bokk baay, vraiment neexoon na ma lool, newoon na ay moment yu ma neex vraiment, waaw.
Fekkoon da nga am loo xam ne moom la ñu war a yokk ci compétition bi à ce que niveau bi gën a yéeg, wala ñu wàññi ko à ce que niveau bi gën a yéeg, Ido lan la ñuy proposer?
Waaw, compétition bi moom vraiment loo xam si ne ni pour ñu yokk niveau bi gën a yéeg mooy kii gën a bëri quoi, poule yi di gën a bëri, xam nga mu am demi finale, am quart de finale quoi, parce que daanaka danoo jug si kii bi rek, si match de poule yi rek dem finale quoi. Mënoon nanoo jël yeneen MC, am na MC yu bëri yoo xam si ni jotuñoo qualifié quoi, mais di leen wax beneen yoon ñu góorgóorlu rek, xam ne Yàlla jeexul quoi.
Waaw, mais Ido, bu ñëwee si li nga wax, donc yokku artistes yi, yokku journée yi, à ce que mu gën a am niveau. Donc Baol Entertainment ñu ngi lay dégg, ay Laram Photo ñu ngi lay dégg, Pape Sène, Modou Mbengue, Mbaye Mara, Mouhamed Sadikh, Gars yi, bàyyi leen xel ci loolu que ne artistes yi nee nañ journée yi dafa doy, dafa gàtt, dañoo bëgg affaire yi niveau bi gën a yéeg, journée yi di gën a bëri. Mais bu ñu ñëwee tey ci dëgg-dëgg compétition bi, est-ce que Baol Entertainment li mu waxante woon ak yéen ci contrat yi moom mu ngi koy respecté am déet?
Ouais, Baol Entertainment vraiment li mu waxante woon ak ñun si contrat yi ñu ngi koy respecté. Depuis lors bi ñu si dugalee, li ñu doon wax rek la ñuy gis. Vraiment li ñu doon wax rek la ñuy gis. Defuñu si leen loo xam si ne lu dëng la wala lu jub. Vraiment jury yi ñu ngi corriger normal. Vraiment ñu ngi def leen. Man moom Yàlla daa dogal musuma compétir ñu gagné ma, ma pare di wax leen jury la wala gars yi dañuy forale wala dañu wax kii jël fi. Non, non, affaire bi moom boo liggéeyee rek yaa ko moom, sans dépasser nga ñàkk liggéey wala chance la quoi, mais.
Ngeen nekk six finalistes, ban message ngay lancer cinq rappeurs yi des yi nga xam ne ñoom ngay final war a jongante ak ñoom xëccoo final bi, lan ban message nga leen di lancer?
Waaw, cinq artistes yi des moom na nan am nañ problème. Ñoom xam nañ kii Ido. Ñoom comme booy toog fii di leen wax Ido nii, xam nga ay ree la quoi. Donc ñoom xam nañ kuy Ido quoi. Waaw, yàgg naa leen a dugal si kàmb gi.
Waaw, mais dama dem Bambey, waa Bambey ne ma trophée bi kii ki nga xam ne moom mooy succédé Wizard MC Bambey la lay ñëw, te Bambey am na ñaari artiste et que gars yi ne nañ Bambey ñoo gën a yëg compétition bi que ni waa Diourbel.
Non, Bambey moom bàyyi, ñoom dañuy xaar quoi, dañuy xaar. Pour man dañuy xaar vraiment. Maanaam xale yi doog a juddu rek, maanaam boo ko sama rakk rek boo ko yóbboon Bambey mën na leen a faj ñoom ñëpp. Loolu dañuy xaar, dañuy xaar. Final bi moom Diourbel la jëm incha Allah, parce que ni nekk si groupe bi nii di bari wax amul njëriñ.
Mais Diourbel yaa quatre artistes comme Bambey ni amee de, Diourbel yaa quatre artistes, kan moo koy jël ci quatre artistes yooyu?
Non, loolu moom man lay doon incha Allah. Kat la 4 février man lay tur bi Ido mooy jug si kaw incha Allah, te loolu mooy am, amul leen lu mu si ragal.
Ok, mais boobu ba gis nañ tamitam niñ koy fi ñu dem rek niñ koy defee waxtaan ak staff bi nga xam ne ñoom ñoo ñëw accompagner la, ñoom ngay liggéeyee doon ñu laaj leen ci côté mobilisation rek, naka lañ nar a mobiliser. Jàmbaar, ñu ngi leen.
Waaw, ñi ngi lay fay.
Waa, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñi ngi si jàmm bu baax a baax.
Gis nañ ne chaque année théâtre de verdure bu Diourbel, Baol Entertainment daf koy feesal, artiste dañ koy feesal, mais côté yéen ñi nga xam ne yéenay liggéey ak Ido, naka ngeen di mobiliser à ce que ngeen mën a feesal salle boobu noonu?
Way, incha Allah lépp loo xam ne matuwaay la bu ci jëm, incha Allah dinañ ko def, parce que man mii di wax ak yow artiste la comme Ido. Waaw, dañuy bokk di job ay sound def lépp. Waaye pour cela bon, yaram ak tegginam ak honnêtam ak valeur personnelle yi mu am moo tax ñu mën a composer ak moom. Vraiment depuis lors bi nga xamante léegi, y a plus de 2 ans bi nga xamante léegi, mais vraiment ku baax la. Te incha Allah rabbi li mën a def mooy mobiliser wu képp koo xam ne war na ko yëg dina ko yëg, ay prévente jours yi lépp dina daw incha Allah.
Dem naa fi Bambey, ma laaj staff bu Khalil SN, ñu ne ma ñun waa Bambey ñooy feesal théâtre de verdure. Est-ce que yéen ñi dëkk Diourbel di ngeen seetaan loolu?
Non, loolu moom du mos a am, parce que moom fans mi mu am rek dèjà mën nañ koo feesal, rawatina man samay fans ñëpp dañuy teew, fans képp kuy Fata El Prési dina teew incha Allah rabbi.
Jaajëf. Mais Ido, bu ñu ñëwaatee ci yow en tant que artiste, ñu jox leen ci compétition bi que ne da ngeen dañ leen bàyyi seen temps libre ngeen wane seen talent ci premier passage bi, deuxième passage bi ñu jox leen ay rhymes, troisième passage bi ñu jox leen benn thème boo xamante ne nii mu ngi wax ci réseaux sociaux, naka nga gisee loolu?
Waaw, loolu moom vraiment amul leen luñ si xaaj wala luñ si wax, luñ si critique, parce que bu njëkkoon temps yi gàtt la lay jox, doo mën a presque quoi, gars yi duñ mën a xam sa talent, daanaka da ngay ñëw nii rek, xam nga kiiwul quoi. Donc nga ñëw première partie ñu jox la 3 minutes may la ko loolu gratuitement, loolu rek daf mbégte la, loolu rek jaroon na fay. Donc fayoo ñu ñëw may la ko noonu rek, en plus nga ñëw ñu jox la rhyme. Waaye ndax maa ngi koy dégg nga koy wax, parce que cypher la ñu wax, Baol Street Cypher, fallait que ay rhyme yooyu bokk si quoi. Donc kii bi nga jox ñu thème bi nga ñu jox aussi thème bu am solo la vraiment. Maa ngi si entré nekk di bind lu am solo sax, parce que thème bu ma neex la, en plus vraiment dóob na daal, amul leen lu si critique daal vraiment.
Bu ñu ñëwee si waajtaayu final bi, moom laa laaj sa copain bi léegi ci côté mobilisation, est-ce que Ido am na ay politiciens wala ay bonne volonté wala ay fansam yoo xam ne nañ ko jàppale à ce que bu prévente yi génnee mu mën ci jënd lu doy pour ay fansam mën a ñëw feesal li nga xam ne moom moo di salle verte bi, parce que tamit défi la à part fête bi, défi la à ce que salle bi fees?
Waaw, loolu moom vraiment fans yi rek la ñuy sant côté boobu noonu, li ngi leen sant leen gërëm, parce que à chaque fois bu yooyu genre yooyu ñoom ñooy ñëw feesal, ñoom la ñuy gis fan base quoi, ñoom la ñuy gis ñu topp seen ginnaaw di yuuxu taal flamme, xam nga côté boobu côté fans yi lan si sant quoi, parce que bu doon gars yi ay saari politiciens yooyu moom vraiment ñoom xam nga rek seen bopp lan fi nekk.
Mais compétition lu toll ni compétition régionale, est-ce que sa koñ bi nga dëkk fii ci kër Sëñ Bassar li ko wóor yëpp ba ci Camp am na ay politiciens yu fi dëkk, est-ce que yéen a ngi def benn liggéey boo xam ne mooy jug dem seeti leen Wax leen à ce que ñu jàppale leen ci fête boobu, jàppale leen ngeen mën a jënd ay ticket, mën a mobiliser. Est-ce que yéen a ngi koy def?
Non, man moom wax dëgg fa Yàlla vengé wu ma si ay politiciens moom. Waaw, man moom damay joobal sama bopp, job si fans yi ak dugg si kër yi ak maire yi, xam nga, maire yi ak paa yi bëgg la, xam nga, gan yi bëgg la, jikko bu rafet, xam nga. Mais ay politiciens, man moom vengé wu ma si politicien vraiment. Am nay politiciens nag moom, waaw, mais bu ko final bi jaree, xam nga, jar na ko sax, final bi jar na lu ko raw, jar na lu ko raw, mais dan fexee def tout, fait tout.
Xam nga seen wareef la quoi, parce que politique ku ko wax wax l'art de gérer la cité, te yow ci cité bi nga dëkk, citoyen nga comme ñëpp. Li sa wareef mooy nga dem wax leen, bu ñu defee dañoo war a def, bu ñu deful nga xam ne defuñu, yow nga def li nga war a def, mais nga dem seet leen tamit mooy premier pas yi nga xam ne yow moom nga war a def.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la. Waaw, après sama paree naa si waxtaan ak sama gars yi, xam nga, après nuy def ba gis leen, xam nga, pour final bi quoi, parce que final bee ko jar quoi.
Final la quoi, pour final la, te final fête la, donc loolu rek moo tax.
Waaw, vraiment li ko jaar moo ko jaar, te jar na ko, te en plus xam nga dañoo war a jël trophée bi quoi.
Trophée bi de, kuy remplacer Wizard de warul nekk como quoi. Lan ngay tàggatoo ak lan nga bëgg a wax loo xamante ne laaju ñu la ko woon?
Waaw, maa ngi nuyu sama gars yi boobu ba léegi ma toogal fii, indi leen fii boobu ba léegi, di bëggee sama fans yi vraiment fii ba Bustaan village, xam nga, di bëgg gars yi, xam nga, vraiment maa ngi bëggal waa Bawal Entertainment ak waa Bawal comme, xam nga, amuñu seen fay. Dimbale jeunes yi rek lañ fi nekk. Bu la neexoon ñu banque seeni loxo bañ a def benn compétition, mais tey dañu jël vraiment seen dañu ñëwal seen bopp, maanaam organiser seen compétition, organiser seen compétition. Tey bu la neexee ñu banque seen loxo. Ak yow mi maa ngi lay sant la gërëm, yow Kangu, vraiment nit ku baax nga. Tey ma yëpp mënoon la see bañ a fekk, mais yëpp pour promotion la rek si artistes yi quoi, vraiment. Waaw, ñu ngi lay sant di la gërëm, xala di wax gars yi nag ñu waajal nañ wax am nañ combat bu mag.
Ayca, Ido la woona. Donc quant à moi, maa ngi leen di jox dig daje beneen yoon ak beneen artiste, parce que final bi lañ koy waaj, te final fête la, te dañoo bëgg a dund, dañoo bëgg a Jurbel yeeg fête, Jurbel dund fête bu baax a baax a baax. Aussi di woo autorité Jurbel yi à ce que ku ci nekk li ñu war ñun waa li war waa Baol Entertainment nañ ko def, mooy seeti autorité yëpp, waxtaan ak ñoom, présenté leen ticket yi, demande leen demande d'appui à ce que ñu jàppale compétition, parce que bii mooy troisième édition bi, te chaque édition ñu def ko mu jaar yoon, et que soxla nañ ci seen soutien bu baax a baax. Soxla nañ ko aussi ci autorité yi nga xamante ne nii ñooy ay bonne volonté yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, à ce que bëgg culture bi dox, ñu jàppale culture bu baax a baax a baax. Quant à moi, maa ngi leen di jox dig daje, di leen di wax maaw jaa ngeen jëf. Fallou Waalo graphique, sama caméraman bi, thanks for real. Aja freestyle.
Yaaw, yeah, dégg naa jàmm ji jeex na, tax ma samp sama ndënd duggaat ci géew bi na Tyson. Yow mën nga ñeme te lekk nga samay laaxu ngénte, mais sa bakkantu ma sa jug di nekk sa xorti gerte. Agana flow samay baar no du yërëm MC pare pour dekkil gem bu tar bi MC kaañu dem si ba fonk ko foogewul lii yoonu ndaw la bul yaakaara ak si yoon bi du gaaf ak sa yoonu jàmm. Man cagalaa li may jaay MC yoo ko bëgg jomal sa papa dooma ma lay kos ne 1xBet. Ku dégluwul samay son di nga mës a wàcc sariya na ku dégluwul sa papa déglu commissariat. Samay son bu dalee suuf gem bi inondé kan xaaruma ay canal génnal kër gi sinon da ngay dee. Les gens me disent on te déteste à cause de quoi? Pour avoir gagné la vie faut gagner des ennemis et redouble d'efforts pour que personne ne vous souriez. Man kenn laa si ñoom, xam nga fi aw ma allié te su ma wootee ñëpp génn nag way tànn béer. Laajal sa waa koñ di góor di jigéen bul may sànni xeer. Mer bay ma yónni ku ma soxla da ngay ñàkk, wóor na Yàlla foog ma tàkk, gëm naa ko te du ma sàcc. Aha, ku toy la bakkan lu muy doyee féete bëf day. Man soo ma xoolee dëgg xam ne maa leen të kay yàgga dawal kabay samay affiche nekk indo bis boo fi sampe ndënd si ngay xam ne c'est la bendo.